Gis ko démb mu def li nga xam ne nag moo di conférence de presse, xamle que ne nag gars yi mënaluñ ko dara te mënuñ dara si moom ngir nag maire bi nga xam ne nag moom lañ teg bët ngir mu ñàkk ko. Moom Sa Ndiogou def na si jàngat yu ama am solo. Ki nga xam ne moo di maître Ngagne Demba Touré, comme ni ñu ko waxee woon si début bi, moom nag nee na bu ñu sukkandikoo si yoon ak li loi bi wax, mooy kii di Barthélémy Dias mënatul nekk maire, maanaam daal yoon mooy ko muy nekk li nga xam ne nag moo di maire bu Dakar. Gannaaw bi Barthélémy Dias defee conférence de presse, moom maître Ngagne Demba Touré si la génn daal di tontu lu ni mel. Sa Ndiogou nag def na si analyse bu pertinent, comme ni ñu ko waxee sànq rek, ba mu ngi noonu, du ñàkk dina si ñëwaat yeneen i xibaar daal di koy gën a yaatal. Ñu des si wàllu moom xibaar ba léegi, patron de presse yi dem nañ fële sa Cour suprême ngir kalaame ki nga xam ne nag moo di ministère Alioune Sall, ndax dafa dogal, maanaam ginnaaw bi mu jëlee dogal boo xam ne daf ne taskatu xibaar yi ñenn si ñoom daal duñ leen reconnaître, maanaam yenn si presse bi. Lu ni mel nag tax ñoom ñu dem fële sa Cour suprême ngir nag dagaan fa ngir kalaame ki nga xam ne nag moo di Alioune Sall. Moo ngi noonu, préfet jël na dogal daal di dakkal nawetaan yi nga xam ne nag mooy am fële sa commune bu Mboro, ginnaaw benn waay bu faatu ndax dañ koo sànni xeer si jongante bi doon dox si diggante Mbay Mbay Pël ak Gorée de Mboro. Ci faatu nag moo ngi fare si Mbay Mbay Pël, nekkoon ab supporter. Ñu koy ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala yërëm ko, xare ko àjjana. Lu ni mel nag moo waral préfet ba daal di jël ab dogal daal di dakk la ni nawetaan yi nga xam ne nag mooy am fële sa commune Mboro. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar gën ko yaatal. Yaa ngeen jëf.